Ci fàttaliku ni alxames bu jot, El Hadj Mbaye Garmi lañ ci àndal. Tey nag dañu bëgg a dem Ndar, fàttaliku fa ay jàmbaar yoo xam ne ni kenn ku ci ne histoire am bëgg naa ñu dugal ko ci programme bu xale yi, El Hadj.
Xanaa rek nu tàbbi rek, Baye Cheikh, ci sunu soppe boobu nga xam ne nii mooy Ablaye Mar Diop. Ak nag Almaam Moto Fall. Jagleel ci nag doomu Ndar yépp. Kii Baye Cheikh, kii nag dëgg-dëgg moo doon meeru Ndar ba nag. Waaw waaw, na biir, na biir, na biir, na biir.
Diop yaa nu tere jooy ma Samba Lat Gey Samba Madun Diop yaa nu tere jooy ma Samba Lat Gey Samba Madun Diop yaa nu tere jooy ma Xale sa caat ma ca jàpp ña Abdoulaye Ñaaña ba nga di reedu tay. Ala Mamad Maxtar moo juri ba mooy ne moom la noo faye. Ala Abdoulaye maa yaay sëriñ bi may ma si naa def ma naa sab ma la yaay sab ma Madun Jóob yaa nu tee jooy ma sab ma la yaay sab ma Madun Jóob yaa nu tee jooy ma. Gor Jaañ mare Lat Njaay bay daam yaa nu tee jooy ma. Gor Jaañ mare Lat Njaay bay daam yaa nu tee jooy ma. Lat Njaay maa njaay yaasit babab tar na xam na la. Samba Sall wala Njaay maa waan soola arbal maa nag ñaag na jani yëngu. Samba wala Njaay Samba Madun Jóob yaa nu tee jooy ma. Samba wala Njaay Samba Madun Jóob yaa nu tee jooy ma. Jooy daw mag nga biram mag nga def na xar ba ma Jóob Njaay toj na yëngu. Samba wala Njaay Samba.
Ndeysaan, kooku nag dëgg-dëgg mooy Ablaye Diop Mar, nga xam ne nii moo nekk meeru Ndar 1947 ba 52. Waaye Baye Cheikh, li tax muy exemple, mësta laal keesu buur.
Déedéet, mësta jaawale poos.
Déedéet, poos ma keesu buur gi jaawalewu ko. Te lu ma sa xaw ca Ndar, Ablaye Diop Maar mi moo ci gën. Kooku daal mooy bàyyu ñaaña Maar. Dëgg-dëgg nag moom nag léegi la ñaaña la Baye Daam remplacé. Mu ñaaña Baye Daam. Waaye daal maa ngi lay wax ne daal dëgg-dëgg ci doomu Ndar yi nga xam ne nii fonkoon nañu lool doomu Ndar yi, te liggéey dara ca Ndar, Ablaye Diop Maar mi ci la bokk. Xam naa daal dëgg-dëgg ci kanam tuuti nag danaa leen di nag Almaam Moto Fall na biir.
Bu kenn ragal gàcce ngaalaama, jàmbaar mooy des ca waar wa. Bu tey metti, démb neexoon na, jàmbaar mooy des ca waar wa. Jàmbaar ji nekk naw naa la ngir sa liggéey. Sénégal déglu leen kii ba ma woy ko, Almaami Moto Fall. Yow daal teral nga buur, teral baadoola, yow teral nga say maas. Sénégal déglu leen kii ba ñu woy ko, Almaami Moto Fall. Waaw, na ñépp takku, fulla fayda, bokk taxaw, boole jikko yi, li ñu am, li ñu amul, ñu fas yéene jàppale sunu jàmbaar jee. Bul tiit, bul ragal, gàcce ngaalaama, du jàmbaar mooy des ca waar wa.
Sénégal, déglu leen kii ba ñu way ko moo xamul Abdoulaye Way. Yow daal teral nga buur, teral baadoola, yow teral nga say maas.
El Hadj, pour xale yi nga xamante ni ñoo ko xamul wala mosuñu koo gis di dégg turam, moom Almaami Mataw Fall, ci sa ndimbal tey xàmmee nañu ko.
Lenn rek moo ma ci marqué, Baye Cheikh. Xam nga jege yi njiitu réew yombul. Waaye bu réew jaxasoo, nga mën a dem ci njiitu réew mi ne ko lii fii nga teg sa tànk, man d'accord ma ci ak yow. Almaami Mataw Fall da doon joué boobu rôle ci président Abdou Diouf. Joué na rôle boobu ci maître Abdoulaye Wade. Te loolu dafa am solo. Njiitu réew doo xool dara jaam, léeg-léeg il faut mu am ku naan la déet. D'accord ma ak yow ci lii.
Wallaahi, wallaahi.
Almaami nag nit la woon koo xam ne kii fu ko baax fekk rek def na fa baax.
Ba pare mu liggéey lu ne Ndar.
Waaw, su ma saan wàcc Ndar, doomu Ndar yi dañ koy rang.
Fanaan lañ ko daan woyal.
Waaw, loolu nag am na solo nag, Baye Cheikh. Wërsëg, turu wërsëg doo ko dugaale ci bàmmeel bi.
Wallaahi, wallaahi.
Soo jëfee, bu ëllëgee dañ koy waxtaane. Almaami nag lu mu waroon jëf yépp jëf na ko.
Wallaahi.
Fonkoon loolu nag président Abdou Diouf, di muy mbokkam, di xaritam sama Sall Male Fall. Waaye daal maa ngi lay wax daal dëgg-dëgg ci gor yi nga xam ne ñoo nekkoon Ndar te baax, almaami mi ci la bokk, Baye Cheikh.
Voilà, ñu ngi ci ndokkeel njabootam yëpp, njabootu Almaami Mataw Fall.
Lalla ak Médoune.
Ñoom Lalla Fall.
maa ngi leen di ziar, di leen bëgg lu bëree bëri.
Waaw, ñoom Lalla, ñoom Lalla Fall, Aïssatou Paye Fall sax léegi la woote di joxe message jëm ci kilifa gu mag googule. Waaw, gorom la, waaw.
Sëdi, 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 sëdi.
Almaami seen maam.
Mooy seen maam, waaw, loolu yàlla dogal.
Te la ca maam sa da koy jël. Kon xam naa ci doomu Aïssatou Paye Fall yi yaa un Almaami Mataw. Man nag su ma ko déggee, sama xel day dem ci Awa Sène Sarr mi ñu ko dénkoon. Awa Sène Sarr di comédienne bu mag, di femme de culture, waaye c'est une vraie battante. Ma nga dëkk bu ñu naan Belgique, di fa taxawal ay association yu mag yoo xam ne ni dafay bëgg a sigil jigéenu Afrique. Donc Adjota Awa Sène Sarr moomu ñu ngi koy ndokkeel bu baax, mais njabootu Almaami Mataw Fall yëpp, ku lim juum, waaye ñoom ñëpp kenn par kenn ñu ngi leen di ndokkeel.
Sunu patron rek bu ma saan wàcc lil, lekkam du jóge fenn, ci njabootu Almaami Diop Mataw Fall lay jóge, ci ajitu ñaaña mii, ñaaña maar.
Ñaaña maar, wallaay, wallaay.
Lekkam du jóge fenn, du jóge fenn. Loolu moo lay wane te ànd bi yàgg daal, Baye Cheikh. Moo la daal Sénégal yi daal nañu roy ñu baax.
Yéen sax li ko yuusu way ngeen dégg, mais Mapenda Seck itam woy na ko way bu neex, ndeysaan, way na ko ci fanaal, way bu neex boo xamee ni bu ñu amoon jot sax tegal leen ko, waaye xam naa dañuy bàyyi ba beneen yoon ñu tegal leen ko. Jërëjëf El Hadj Man Mbaye Garmi, yàlla na sa taxawaay yàgg ci télé bi, ndaxte defe naa ci sa ndimbal ñun dañuy fàttaliku ñi fi jaar te ñu fàtte leen. Démb rek ñu ngi koy wax, 11 mai bu jot Bob Marley la ñuy gën a waxtaane, et pourtant ku mel ni Blaise Diagne le 11 mai la génn àddina, ak yeneen i personnalité, te Blaise Diagne ñu ngi ko denc ca boori rajo ba.
Waaw, mi ngi fii rek, mi ngi fii rek ci abattoir lang ak Lamine Gueye. Comme armée lu jullit la, te moom kii la, moo tax duggul ci biir armée yi.
Waaw.
Mi ngi ci bunt bi nu def. Waaye moom dëgg avocat noir boobu ci ñi sigil der bu ñuul ci la bokk.
Dëgg la.
Ci la bokk vraiment. Moom tamit incha Allah danañ indi dara ci moom.
Voilà, moo tax ñu am liberté, parce que tey bu ñu demee ba tubaab bi sax bu ñu bëggee promotion dañuy ñëw ci ñun. Defe naa ñoom ñi fi jiitu la.